Leçon numéro 59, Masalikul Jinaan. Lakkin waaye salaamatun mucc minal xuróori ci ak woru. Sëriñ Tuuba ma ngay giñ ne la amru rabbi, giñ naa ci dund ak sama boroom ne mucc ci waru ashabu moo gën a jafe alhumuri ci mboolem mbir ya. Kon nan jàpp ne waru lu yomb la, Yàlla nanu Yàlla musal ci ak waru. Naxonsu noo ngi muslu bi rahmaani ci aji yërëme jadi sunu boroom, minhu ci ak woru. Yàlla nanu sunu boroom musal ci ak woru abada ba faw. Wa kulima teyit yàlla nanu musal ci lépp loo xam ne yàcc sibu sax san day ñoddi jëm li rada jëme ko ci alkande. Amin. Wa sayxuna sunu sëriñ ba almujaddidu kay aji yeesal ja diine alxazali, te ñu gën ko miin ca imam Xazali, bayana leeral na amruhu mbiram woru bila iskaali ci ludul genn lënt. Fam ko leere nag fan surhu nang ko xool fi kitaabihi ca téereem ba al ihyaa'i, téere ba ñuy wooye Ihyaa'il Ulum. Boo ko yëree tajidhu di nga fa fekk muy waxtaane ak a leeral mbiri woru. Man sooran mu di mbind mu ñu wesar leeral ko nañ allah istifaa'i ànd ak matale. Wa aksarul afaati la gën a bari ca gàkk-gàkk ya di dal ab jaam min xawfil fata ma ngay bàyyi ko ci moom jaam ba muy ragal zaman aw ŋaññ. Jaam bi bu dee ragal aw ŋaññ, léeg-léeg mu def lum mënul, léeg-léeg mu jiim lum mënul ngir bëgg deesu ko ŋaññ, te loola mën na ko jural ay gàkk-gàkk. Wa ubbihi ak bëgg gu jaam ba bëgg imtidaahan es di ko tagg, léeg-léeg mu yóbbe ab jaam mu def lu mu mënul, bëgg es tagg ko, bëgg es gërëm ko, te man manam àggut ca loolee mu def. Loole it day yóbbe ab jaam ay gàkk-gàkk sabata ci lu sax. Ndax sumal mubaahatu sumal muhabbatu li ti dunya ak bëgg àddina, àddina mi nga xam ne àddina lu suufe la, ak bëgg àddina nag luy yóbbe ab jaam ay jafe-jafe la. Mu ne nag am na ay xàmmeekaay yi ñu xamee ne boo ko seetloo cib jaam kooku da bëgg àddina. Laxaa ñeel na ak bëgg àddina arbaxatul arkaani yenti keno. Raahi na nga sàmmonte ku laxaa mboolem yent yooya nga wottandiku ko. Awluhaa ba ca jiitu almaalu alal. Képp koo xam ne alal rek la bëgg, na nga jàpp ne kooku ku bëgg àddina la. Wattaaniha ñaareel ba attahaamu aw ñam. Képp koo xam ne fu mu fekk ñam wu neex rek bëgg na mu dugg gémmiñam, ku bëgg aw ñam la, kookee xamal ne ku bëgg àddina la. Ko ba duhoo ginnaaw yooyu alkalaamu wax. Képp koo xam ne ku bëggi wax la, rawaate na mbooloo moom dajal day bëgg ay baatam ay kàddoom féete ko ñépp, kooku ku bëgg baat la, ku bëgg àddina la. Ba duhoo ginnaaw loolu tamit almanaam nelaw. Képp koo xam ne ku bëgg nelaw la, ku bëgg àddina la. Muy yent yooyu. Fa man ahaba képp koo xam ne bëgg na nag waaxidan benn dong min xaa ci yooyu ñu lim, bila daruratin ci ludut lor ju teew, saxixatin guy aji wér, fi ma jàllaa ca lañu leeral, Kookee kat faqat ahabbaha, bëgg na àddina. Mu mel ni dangay laaj lan mooy lor ju teew. Mu ne yent yi mënees na leen a bëgg te Yàlla tax, waaye bés leen bëggee te liggéeyal Yàlla taxut, ak bëgg àddina la. Ba ca jiitu mooy alal, boo ko bëggee ngir loo ca am tàbbal ko ci yoonu Yàlla, su boobaa am nga aw lay wu wér. Màndargaay bëgg alal màndargaay bëgg àddina la, waaye bu dee danga koo bëgg ngir tàbbal ko ci yoonu Yàlla, yow set nga wecc ca ak bëgg àddina, Yàlla nga bëgg a gërëm loo. Ñaareel ba mooy aw ñam. Képp koo xam ne bëgg na aw ñam lekk ci ba dëgëral aw yaramam, sànkaat lépp ci luy jur ngërëmal Yàlla, bëgg na aw ñam, waaye lay wa tax mu bëgg ko mooy gërëm loo Yàlla, mën aw yaramam dëgër ba mu gërëm loo lépp Yàlla. Kooka génn ca ak bëgg àddina, waaye génn na tamit ca aw ak bëgg aw ñam, ndax yooyu yépp bu ko bëggee ba sàkk ko ba am ko, da koy sànkaat ci luy gërëm loo sunu boroom. Ba doxoo ginnaaw yooyu tamit alkalaam ay wax. Képp koo xam ne bëgg na ay waxam di féete kaw, te wax yooyee daa dëppook luy jural mbooloo ma koy déglu ngërëmal Yàlla, kooka la mu nekke niroo nag bëgg àddina, waaye ngërëmal Yàlla lay sàkku ci ay waxam. Moo tax mu bëgg wax ju bari joj ku ko dégg, gërëm loo sunu boroom. Ginnaaw loolu tamit bëgg nelaw. Képp koo xam ne daa bëgg nelaw te bëgg bu nelawee ba aw yaramam oyof mu sànk ko ci jàng ak jàngale, kooke aw layam mooy sàkku ngërëmal Yàlla ca bëgg nelaw ya, ndax daa bëgg aw yaramam oyof ba mu jàng mbaa mu jàngale ngir gërëm loo sunu boroom. Ka bëgg àddina mooy yooyu ñu lim yépp nga bëgg ko te dara waralu ko ludul àddinaay kese, kooka mooy ka bëgg àddina. Ndax li annal maala naka alal yut xii day bewloo doom aadama, kama yun sil kara rijaala, noonu yi nga xam ne ni la ngëment di fàtteloo nit ña lépp loo xam ne waruñu ko woon a fàtte, noonu la alal di bewloo ab jaam. Kon lu jara moytu la. Ama taxaamu bu dee aw ñam nag, fa huwa moom ñam wa yurisul fata dana jox jaamab Yàlla ba xasaawatal xal bi wowa xol. Képp koo xam ne daa dëkk regg day mujj xol ba wow ba dara Yàlla dootu ko ñor. Moom regg isaama osbita bu dee saxalees na ko, toujours ngay regg sab xol day wow koŋ ba dara Yàlla dootu la soxal, dootu la ñor. Yal ci Yàlla musal. Amal kalaamu bu dee ay wax nag, foofu moom yuluhi day jox jaam ba jeneen itte judul sàkkoo tudd Yàlla. In kasur bu dee wax ja bari na, da koy itteel ba nga xam ne ay itteem du ca bokk bi xayri sikril jalaali, day am jeneen itte judul tudd Yàlla mi borom mag gi fayadur. Su ko defee nag loola daal di koy lor. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na suma axla man na topp na nga xam ne an na soxdaan naka ak dëddu fiiha ci àddina xayru zaxiratin mooy ngën ji ndaxañ téef. Ndaxañ téef mooy looy laq ngir jariñoo ko. Kon ak bëgg ak dëddu àddina, bëgg gërëm loo borom bi, lépp les di laq ngir fàggandikoo ko ngir jariñoo ko, ak dëddu àddina moo ca gën. Woon àddina ginnaaw di sàkkoo gërëm loo borom bi, lépp les di dëxëñ di ko denc moo ca gën. Te it lépp loo xam ne yux fiiha ma ngi koy laq fattan waaju baax, la ca gën a kowe mooy dëddu àddina ngir gërëm loo borom bi. Yàlla nañ ci Yàlla xiir.